Baat bi lan lay tekki? Mën na la liibar amul. Dañuy coow rek. Liibar ci baat bi ñu koy wax mooy amul.
Liberté amul.
Amul. Kenn ku nekk Yàlla rek a liibar. Kenn ku ne am na ku la yilif.
Wallaay dëgg la nag. Ak ay dëgg. Dëgg la.
Te nee naa la nit bu amul, bu bëggee liberté, mooy moom sa bopp. Te mënoo sa bopp, da nga dox ba daje ku man boppam, bëgg di wër ku man ku moom boppam te mënul boppam, mu mënaale ko. Ku la mënaale man manee la. Ñu ci bëri dañ leen di wax ci suuf rek, am luñ leen yor. Loolu moo baaxul.
Dëgg la.
Te réew mi journaliste yi booloo nañ, nangam booloo nañ, góor jigéen ñi sax booloo nañ, am moo leen may doole ji. Sëriñ si ñoo war a booloog imaam yi, ndax ku baax rek lañ fi sonal di ko torox, waaye dégg guma fi koon.
Moo jaaxal ñëpp.
Moo jaaxal ñëpp. Moo tax ma bind téere bopp, kii xam na ko. Mu ngi tudd Xeex Mbaax Far Mbon. Ñu mel nii laay wane. Dëkk bi dafa bëgg a yàqu.
Da nga ko bind.
Waaw, Xeex Mbaax Far Mbon. Xam ne dañoo jàpp lu baax di ko suux, di ko damm, di ko baax sax léegi dañ naa ba ko foofu du am dara. Waaye boo nee ci kàccoor wala dara, léegi nga gis da ngay ne ci société di liggéey, jub, baax, def lépp. Tey di ngeen di wax lu sell lii. Jenn waaye ñëw fale lu ñàkk fay la lay yor, rom laa ko oto di dem pif. Nit ñi dañ dul màggal lu baax, duñu màggal lu baax, duñu màggal ko baax. Loolu moo baaxul. Te nag ab dëkk boo fa nekkee, ñu ñiy def lu bon ñëpp di tedd, day mujj dem ba dëkk ba dootu du kenn dootu bëgg lu baax.
Dëgg la, doy na waar.
Loolu lañ war a bàyyi. War nañu xool ba yàgg ñu ne wax naa ba tàyyi, ma ne Zeyna fan laa ko mas a gisee muy publicité oto? Yiwam ji daa mënta wane oto ñu mu jar.
Dëgg Yàlla.
Waaye def yaramu neen, ween ya génn, nga ne nii génne fer ya, oto ba jar. Ah, duñu génne sëriñ bu tedd, duñu génn ku baax, duñu génne ustaas, dara. Loolu moo waral journaliste yi mel ni ñoom moom nit ñi bu ñu nee troisième nan ñu ko tudde De pouvoir, ma ne man maay quatrième.
Pouvoir.
Kenn falu leen. Ñoom ñiy puus puus yi ñoo yam donc liggéey kese la, moomuñu nit ñi. Du lu leen neex wax, ku leen kuñ bëgg a attaqué attaqué la, yor sa big ak saw làmmiñ foo ko teg. Baaxul. Loolu nañ ko bàyyi. Gis nga réew mi, journaliste yoru ko, nuñ koy ati, intellectuel yoru ko, xam ku ko yor, gor ak jàmbur.
Dëgg la, tonton Fallou. Walaay wax nga dëgg.
Buñ ko àtte woon La fi am génn.
Dëgg pire nga wax. Li nga wax teg ko ci sart yu wér te leer, macha Allah.
Yokk naa say point, dégg Yokkal naa la say.
Moom koy ñëpp ko yokkal.
Nga wax Samba nag ne ko.
Bàyyi Samba.
Oh Samba.
Bàyyi Samba.
Ñi ngi jaajëfal Modou ci.